Asalaamaaleykum mbokku internet yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, seen mbokku tiktokeur la, seen mbokku artiste Commande. Tey nag gars yi dama nar a wàcc ci terrain bi laajte ñan ñoo bëgg a dem ci Dubaï porte à porte bi, dañ leen proposé ay xaalis. Ñi nga xamante ni aadu àdduna fëkk na leen ak ñi nga xamante ni dañoo dëddu àdduna, dinañ ko xam tey. Nañ dem xool lool noonu. Salaamaaleykum grand bi.
Maaleykum salaam jërëjëf.
Tur bi naka la?
Chérif Assane.
Grand, dañ doon laaj est-ce que tey jii bëgg nga dem Dubaï?
Non, baax na. Li ma gisee internet bi, dem Dubaï moom doy na quoi.
Même buñ la fayoon 100 milliards ci benn kopp?
Non, jaru ko, jaru ko.
Doo dem.
Da ngay xalaat sa avenir grand.
Waaw, mais xaalis tamit instant dëkk bi dëgër na de.
Mais tamit wéet ak sa borom tamit am na ci de.
Ndeysaan, dëgg dëgg, loolu am na solo, jërëjëf.
Noonu baax, waaw góor waay jàmbaar.
Ça va grand, naka mu?
Ah, ça va.
Tur bi naka la?
Samba.
En fait yow, est-ce que bëgg ngaa dem Dubaï?
Dubaï non, Dubaï moom instant moom bëgg ma faa dem moom.
Bëggoo dem Dubaï?
Non.
Même si que buñ la fayoon xaalis bu bari ay milliards.
Waaw.
Bëggoo dem même bu nekkee benn kopp sax?
Non, mais Dubaï saa yi doy na.
100 milliards benn kopp bëggoo?
Déedéet.
Kon kii bañ na. Binta, yow tey jii nii ñaata lañ lay jox pour nga dem Dubaï? Ñaata ngay laaj pour dem Dubaï, Dubaï porte à porte?
Soxlawuma dara te bëgguma dem.
Buñ la joxoon 1 milliard pour nga dem Dubaï, doo dem?
Ma jox ko sama yaay.
Li nga wax mooy dëgg.
Non, attends, boo lekkee seen xaalis moom da ngay dem quand même.
Dew ma fenn, ma delloo leen ko wat.
Maanaam yow tey jii ak lépp luñ la mënti.
Ko jaral ma ko, wax dëgg yàlla.
Am na xaalis de.
Mais xaalis àdduna fii la yem.
Yow ñaata ngay laaj pour dem Dubaï yow?
Yii, bul laajte, man damaa demul sax.
Mais attends, nañ waxtaan, nañ waxtaan. Dubaï dégg naa fa léegi ay kopp la, benn kopp bu nekk rek déjà 500 euros la.
Waaw, na nekk 100 euros wala leneen ak leneen, man kay maa soxlawul. Yombul. Merci moom, wax dëgg yàlla.
Sénégal ak ñàkk gi fi nekk yëpp.
Waaw, léegi nañu dee.
Day jeex, alalu àdduna day jeex.
Nañu waxante dëgg rek.
Merci beaucoup. Abdou, tey jii nii ñaata ngay laaj pour dem Dubaï?
Non, man Dubaay kay laajuma si dara. Man kay bëgguma dem Dubaay, Dubaay.
Mais Dubaï instant yi dégg naa sëñ bi méthode yi passé kii na de, dafa changé de, benn kopp rek mën nga ci gagné 2 milliards.
Waaw, 2 milliards loolu garaawul, mais liñ la koy defaree loolu mooy moo dul yoon quoi.
Maanaam yow jëfin bi moom moo la neex.
Waaw, jëfin bi yu ñaaw yooyu noonu neexuma.
Mais am na yu xaw a tane comme xaj yeeg yooyu noonu.
Xaj xalaatuma ko, loolu alalu àdduna jaruma ko sama.
Ak luñ la mënti fay ci àddina sëñ bi.
Jaraluma loolu.
Yow daal lii daal nga yaakaar.
Waaw, lii daal moo ma gënal loolu. Keegi nii.
Keegi nga yaakaar.
Ñoom pizza ak ñoom Dakar waas.
Nga ni ko.
Ñoom pizza ak ñoom Dakar waas man.
Amina, tey jii nii yaa ngi toog ci naaj bi di daan sa doole. Nga dégg ni maanaam Dubaï benn effort bu ndaw nga tekki am ay milliards. Yow tey jii nii yow maanaam est-ce que tey jii ñaata lañ lay maanaam yow ñaata lañ lay jox ci alal ba mu jaral la nga dem Dubaï yow maanaam di fa def jëf ji nga xamante nii xale yu jigéen ñi xale yu góor ñi ñu ngi koy def fan yi?
Ah non, jëf jooju moom joo xam ni dalay topp ëllëg ba si say njaboot. Loolu alalu àdduna jaru ko, man je pense ça. Que je me dis que ni alalu àdduna jarul yenn yi quoi.
Ah, mais tamit naaj bi tamit xam nga yenn yi, xam nga tamit àdduna bi des fois mën nañ ni coono yi rek moom mooy dugal nit ci yenn yi. Imagine toi tey fi nga toog nii ñu fekk la fi laaj la li nga xam maanaam benn affaire bu ndaw ñun la jox lañ la ci 2 milliards wala 3 milliards. Est-ce que tey jii doo am benn kii doo fàtte lépp nga ni xaaral ma dem lekk lii vite fait?
Mais nga am sa alal dignement ba dara du la si topp moo gën ngay am sa alal moo xam ne mooy loolu ba ëllëg boo koy lekka yaa ma gën a xam.
Ah, loolu tamit dëgg la. Kon daal yow maanaam buñ la déggee yow amul dara lu la jaral nga dem Dubaï.
Jàkkaarloo naaj bi moo ma gënal may dem Dubaï.
Moussa Sow, tey jii ñaata ngay laaj pour dem Dubaï?
Man Dubaï soxla ma fa dem nag, bëgguma dem Dubaï.
Ak lépp luñ la mënti jox ci àdduna demoo Dubaï?
Non, man bëgguma dem Dubaï.
Même si que tey jii nii dañ la naan tey jii nii benn kopp mën nañ la cee fay 3 milliards wala benn xaj nekk ak yow benn 5 minutes ñu fay la ci 5 milliards.
Subhanallah, man jullit laa, du ma def loolu.
Ñi koy def loo leen di wax?
Parce que dañoo gëmul seen bopp, mais xaalis du dara, day jeex. Waaw, day jeex ndax aduna dafa guddul. Premier âge, deuxième âge, troisième âge, méttiwul, voilà.
Grand bi, ñaata lañ lay jox tey pour nga dem Dubaï?
Kan man? Ah, Dubaï, ah, Luñ ma mun a jox rek.
Allahu akbar. Tey jii nii Dubaï porte à porte dem fa comme jigéen ñi niñ fa nekkee, mais léegi affaire yi dafa changé. Benn kopp mën nga ci lekk 5 milliards. Yow tey jii nii maanaam ci kopp yooyu noonu ñaata nga ci mën a xalaat ni mën nañ la ko jox nga dem Dubaï vite fait matal ko ñëw coob sa xaalis?
Non, ku nekk sa bëgg-bëgg rek, mais loolu moom situation yooyu moom ah doy na waar de. Mais man moom bu doon man moom du ma dem.
Ah, maanaam yow tey jii nii yow maanaam amul luñ la mënti fay ba nga dem Dubaï quoi.
Ba ma dem Dubaï, non non. Mais sama job may na ma loo xam ne pour peut-être ma pour ma dem fa mun naa fa dem sama job loo xam ne may na ma ko, mais leneen loo xam ne nag may ma ko lu dul gars yi seen maanaam seen éducation kii wu bopp loolu.
Mais loolu gars yi instant ñu ngi ciy lekk xaalis bari.
Ah, mais ku nekk sa bëgg-bëgg rek am àdduna mi am nga bëgg-bëgg, am naa bëgg-bëgg.
Loolu dëgg la.
Noonu la demee nag.
Non, man moom damay dem, man moom li ngay gis nii. Man moom pare naa, man inscrire naa ñaari kopp laa fa war a jël pare, mais gars yi laa instant ñu ma àndal laa bëgg a wër rek moo tax te instant yi kopp yi foofu am sa dara la de.
Ah, kopp yi moom doxul, man moom doxul si.
Dem ñëw rek bàyyi ma dal ko fi tee coob.
Non, kopp yi doxul baay, kopp yi moom mooy loolu. Kopp yi su ma xalaatee sax du ma nekk.
Xaj yi xaj yi.
Non, benn doxu si booboo gën a bon.
Mouhamed, ñaata lañ lay jox tey pour nga dem Dubaï?
Pour ma dem Dubaï. Dubaï pour kii la rek, foo la rek laa fay dugg, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais tey jii nii gars yi ñu ngi ciy lekk xaalis. Xam nga tey jii nii gars yi léegi da ñu ngi def benn kopp rek mën nga cee lekk 5 milliards. Yow tey jii waaw benn kopp. Yow léegi yow ñaata ngay laaj? Ñaata kopp ngay laaj?
Kopp luñ ciy def loolu? Kopp.
Kopp ay dee lañ ciy def. Ay dee lañ ciy def. Yow ñaata kopp ngay laaj?
Kopp.
Benn kopp 5 milliards.
Non, du ma def yooyu. Du ma naan yooyu.
Ah bon?
Non non.
Ak luñ la mën di jox ci xaalis?
Non non. Loo mënta jox moom du ma ko jël.
Ah.
Loolu daf may sonal.
Non non, attends, nu mu lay sonale loolu da ngay dem vite fait matal ko, boo ñëwee sa xaalis nga lekk ko, après nga riche doon milliardaire, voilà.
Milliardaire. Damay dee loolu.
Nooy dee loolu? Benn kopp ku mën a rey. Benn kopp day rek reyul kenn nag sëñ bi.
Kopp lu muy toll?
Kopp bu ndaw la rek, kopp bu ndaw tachoir.
Non non non, du ma def yooyu.
10 milliards. Benn kopp.
Non, daf may sonal.
Kii bañ na. Binta, Binta, on te paye combien pour que tu ailles à Dubaï?
Pourquoi faire?
Le pourti pourti là.
Non, même pas.
Tu veux pas aller à Dubaï? Khadija, ñaata lañ lay jox pour nga dem Dubaï porte à porte?
Baax na.
Kii baax na am bi, baax na am bi, coupé na sama appétit bi, xaw ma lu may tontu. Baax na rek dem. Jigéen day xaw a kii sax tuuti, baax na sax c'est bon, waaye baax na. Fatou Kiné, Fatou Kiné, tey jii ñaata lañ lay jox pour nga dem Dubaï porte à porte?
Tous dew ma.
Non attends, am na ay léegi ay kopp 5 milliards.
Baax na.
Benn kopp.
Baax na, merci.
Benn kopp nga naan ko ñëw def sa lavage corps bu set.
Jaralu ma ko.
Bañ na Fatou Kiné, bañ na Fatou Kiné nee na xoolal jaraluma ko. Jaabi, Jaabi, Dubaï porte à porte ñaata ngay laaj pour dem fa?
Pour man nii? Non, ma man du ma fa dem quoi.
Ak lu ñu la mënti jox ci àddina.
Non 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 non, jar xaalis jarul ma ko quoi.
Mais attends, gars yi instant ñu ngi fay ba ay 5 milliards, 10 milliards. Loo xamante ne mën nga dem vite fait, après da ngay def benn lavage vaccinal, je sais pas, après mu lépp dañ, après nga lekk sa xaalis, mais loolu yomb na.
Waaw, yomb na, mais man boog personnellement quoi, non, xaalis jarul ma loolu.
Yow amul luñ lay mënti fay ci àddina ba nga def ko.
Non non, parce que àdduna bi yàggul quoi, donc nay nice daal.
Nga dëgg, donc ñi fa dem loo leen di wax?
Nañ ko bàyyi quoi.
Ah.
Nañ ko bàyyi parce que ëllëg a tax ñuy wax quoi.
C'est vrai.
Ëllëg xam nga sa doom bu juddoo ñu naan sa yaay moo doon def lii, xam nga internet lu fa dugg dootul deñ.
Dootul deñ, wax nga dëgg.
Donc voilà quoi, pour man xaalis jaru ko daal.
Kon grand bi ñu ngi lay ziar bu baax, jërëjëf, merci beaucoup. Zal Mbengue, tey jii nii Zal, tey jii nii est-ce que buñ la joxoon àdduna ak li ci biir ndax jaral na la nga dem Dubaï?
Dubaï, waaw, Dubaï de bon symbole de développement la de, la plupart dëkk bu ñu liggéey la, dëkk la boo xam ne tamit bon franchement naar yi nin ko nin d'après man sama calcul mooy danoo xam na ne pétrole dina dem ba benn moment dootul nekkati au niveau, léegi nag ñu jël secteur touristique bi, waaw, def koy ville touristique quoi. Franchement bëgg naa fa dem moom, wax dëgg Yàlla.
Léegi par rapport ak li ngay dégg, liñ naan moo fa xew fan nii di Dubaï porte à porte, nga xamante ne nii ay jigéen ñoo fay dem wala ay góor, Xam nga, dem fa di def naka sulul noonu pour xaalis. Est-ce que loolu yow tey alal jaral na la ko?
Non, franchement. Waaw, affaire yi problème d'éducation la rek. Ak tamit milieu bi nga nekk. Ak tamit waaw, ak tamit sas bin la def. Bëri na fi ñoo xam ne du question de sax danoo bon, mais milieu ba nekk moo leen xaw a imposer loolu. Mooy waral dugg gaal yi ngay dégg. Xam nga prostitution bi ngay dégg. Moo waral tamit nag affaire du franc-maçonnerie bi ngay dégg. Waaw, yooyu yëpp la quoi. Affaire d'éducation la ak tamit lan la sas quoi. Xam nga tamit nit moom am na si yoo xam ne da ngay jàpp ne kut ko kut kon xaalis koy réglé, da nga naan nu ma ko amee rek. Waaw.
Kon daal yow maanaam buñ la déggee tey jii nii ak lépp luñ la mënti fay ci àddina.
Waaw.
Dubaï porte à porte.
Non, loolu moom non, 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 yooyu moom man moom xam nga pour man waaw, comme nii rek dóor waar.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla yokk. Jaayam jàmbaar. Kon gars yi, yaakaar naa kenn ku nekk dégg na interview bu ñu def ci mbedd yi. Ñii bu ñu xoolee ñëpp bañ nañ pour dem fi nga xamante ni mooy ci Dubaï porte à porte bi. Kon nag damay wax ñi nga xamante ni ñoo koy def ngir Yàlla war a suuli, bàyyi leen ko, àll àdduna jarul yenn yi. La réussite vient à temps réel. Nañ toog xaar Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may xéewal gu bari ba ñun ñëpp ñu mën ci yëg suñu bopp ci barke mu tegu ci yoon. Commande la woon, jërëjëf. Yaa.